Mais fu mu toll nii, actualité réew mi, defe naa ne kenn mënu koo wax damay duut baaraam te waxuloo Ousmane Sonko, kenn mënu koo wax te waxuloo Macky Sall sa waay.
Sa waay. Sa noon bi.
Waaw.
Ousmane Sonko sa waay, Macky sa noon.
Mais Cheikh Ahmed, dialogue bi ñuy woote, ñu ne Macky Sall dafa war a woote dialogue, ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk ci langue politique gi toog waxtaan laataa ñuy dugg sax ci yeneen ak yeneen. Mais est-ce que gis nga ne yow réew mi toll na fu ñu war a toogee dialogue?
Man nag dama réer ci tolluwaayu réew mi parce que nekkuma fi woon te maa ngi waaj a tukkiwaat. Waaye xam naa ne daal dialogue war nay nit ndax nit day juum, dialogue war na jullit ndax lislaam a ko digle. Réew muñ bokk te kenn moomut ko, waxtaan it war na ca. Kon su président de la République du Sénégal amee initiative, ku bëgg jàmm wuyu ji, ku wuyu ji it respecté naa la sa droit.
No, am na ñi ne du ñu wuy ji. Ousmane Sonko moom dafa ne du wuy ji parce que du ñu teg paaka ci putam ba noppi ne ko ñëwal, parce que du ñu téye lu toll ni 300 ci ay nitam, du ñu ko jàpp di dóor buy wuy ji, du ñu def nangam, du ñu def nangam ba pare bugg ko wuy ji. Balaa président di ko woo pour mu wuy si, na bàyyi ay nitam, na def ay jéego daal pour ñoom ñu doog a mën a ñëw.
Ousmane Sonko de lu mu wax ànd na ca ndax soppee mi den maa bëgg, nangul naa ko duraam, loolu duraam la. Macky la neex mu ne day woote dialogue, Ousmane Sonko la neex mu ne demut. Man lu ma ci. Ay kilifa yu wax kay nangu rek mbaa nga bañ. Toj sa mbaari mu naan tës tës.
Mais Cheikh bi nag, Ousmane Sonko foofu dama ciy taxaw. Yow dañoo waxoon man ak yow nga ne Ousmane Sonko bés bu nekkee président ma def taatu nen dox ba Guinée. Loolu nga ma waxoon, xaw ma Burkina ba dëkk nga ci waxoon sax, fàttaliku ma ko. Yaa ngi ci loolu ba léegi?
Fàtte naa ko de, xam nga nit nag day fàtte.
Cheikh, bul def nii nag, bul yàq waxtaan wi nag.
Non mais fàtte day am. Bu fekkee maa la ko waxoon démb.
Mais loo fàtte fàtte fàtte, war nga xam ne buñ la waxee say kàddu, war nga xam ne lii sama wax la. Yow xam nga ne li ma wax nii say terme la yow, waaw.
Maa ko waxoon.
Waaw, yaa ko waxoon.
Maa ngi koy tuub.
Génn nga ci.
Waaw, génn naa ci ba set. Sonko kay lu mooy moo baax moo rafet, mënatuma ko ci moom.
Mais mun na nekk président.
Ah, yàlla na ko yàlla def.
Mais lii moom changement ci Sonko radical, parce que changement radical bi nga am ci Sonko ñëpp dañ koy laajte, parce que Cheikh Ahmed bi doon dal Sonko, man bugguma Sonko, sama yónneewu ci Sonko, lijjantiwuma politique Sonko, di duut baaraam Sonko ba xam naa Sonko fa mu doon toog da doon tiit. Mais jékki-jékki génn kaso, nekk ne homme d'état nga léegi nag di wax loolu, la moo ko waral? Sa intérêt la wala da nga gis ne Sonko dafa jot ñu nangul ko?
Non mais Sonko mu ngi ci intérêt am. Nekk ci li ko arrangé. Macky mu ngi ci intérêt am, nekk ci li ko arrangé. Mais pourquoi pas du ma nekk suma intérêt, nekk ci li ma arrangé tamit?
Mais mun nga nekk ci lu la arrangé. Man Sonko li ko arrangé da koo gëm. Macky li ko arrangé moom tamit da koo gëm. Mais yow li la arrangé, est-ce que gëm nga loolu yow?
Xam nga ci dara. Tu me connais personnellement.
Non, sa Sonko moom boobu moom xaw ma la ci moom.
Non, xam nga ne man su ma àndalaa bëri bi gëm
Non, man ci Sonko laay wax fu mu toll nii, changement bi nga am ci Sonko moom.
Non mais xam nga ne su ma àndalaa bëri bi gëm naa ko.
Waaw, xam naa loolu.
Niti Sonko yi dañ koy jënd comme ni ko nitu Macky yi di jënde. Léegi respecté suma àndala ak suma business, dama leen di respectel Sonko. Àdduna maslaa moo koy yóbbu. Saaga Sonko taxul ma jarale, xas ko taxul ma avancé. Du ma ko may jàmm mu politique moog nitam, comme su wootee du ma dem, bokku ma. Mais ay nit nag boo bokkut ci ñoom yaa xëyti mu laan mandul ci ñoom, lu rekk la. Waaw.
Mais maandu bu tekkiwul di leen taggal seen nit ki. Temps yi gis nañ da ngay wax di wax ci Sonko, gars yi di ko partagé.
Sénégal maslaa moo koy yóbbu.
Waaw, nga leen di taggal Sonko yooyu noonu, di wax li leen arrangé.
Taggal leen Sonko moo gën saagaal leen Sonko.
At mais da nga doon saaga Sonko.
Musuma koo saaga.
Yow yaa wax saaga rek, mais comme ni nga doon wax, da nga doon ŋàññi Sonko boobu.
Musuma koo saaga. Moom day toog am droit critiquer. Teg ko ci xam-xam, man noonu laa doon def. Bi ma demee ba arrangé wul ma, ma noppi. Parce que lépp lu Sonko def am na ñu ma ëpp xam-xam, mais duñ ci wax. Wax ci moo ma arrangé wul. Léegi maa ngi ci li ma arrangé.
Yaa ngi ci li la arrangé, mais balaa nga doon dem tamit, xaw ma ndax da ngaa fàtte, waxoon nga ne Sonko moom dootoo ci waxati ci àdduna moom.
Waaw, loolu laa gëm de, te ba tey maa ngi ci. Waaw, moo baax, yal na ko yàlla dimbale, moo rafet daal, mën naa ko ci. Lu dul loolu moom fas wu ma ko ci.
Mais Cheikh Ahmed, gis nga Sonko dem gi mu dem Ziguinchor fan yi?
Waaw, gis naa ko.
Waaw, dafa am ñoo xamante ne dañ ko doon taxé ne dafa daw, dafa lax. Am na ñu doon wax ne Sonko dafa dem Guinée Bissau, ñi doon wax nangam. Yow, repli boobu Sonko replié wu dem Ziguinchor, nan nga ko jàngatee?
Maire Ziguinchor bu dem Ziguinchor, lu suma yoon? Doomu Ziguinchor bu dem Ziguinchor, lu suma yoon? Waa am maa nag dafa dem fii, dafa dem fële, loolooy njëriñu siw. Ku siw am rumeur. Moo tax man rumeur daf may neex. Léegi-léegi ma dégg mbir yoo xam ne ci man dama naan: ah, maa wax lii, maa tey, fekk yëguma ko sax. I love rumors. Sonko mënut a taxale ko rumeur ci àddinaam. Mais maire Ziguinchor dem na Ziguinchor, où est le problème? I don't know.
Xam naa gars yi Ndakaaru lañ ko tàmmoon di gis rek.
Daf fi amoon soxla rek, tey mu am soxla Ziguinchor, lépp Sénégal la. Maire Ziguinchor a nga Ziguinchor, dof rek a ciy kaas ak laajte lu tax. Mu ngi mel ni ñu ne Barthélémy Dias a ngi Dakar, maire de Dakar fu mu war a toog?
Mais Sonko mi woote désobéissance civique aussi. Désobéissance civique li mu wax ne.
Luy loolu?
Comme yàgg na, comme yoon yàgg na ko xañ ay axam, moom dina rayante fu mu toll nii ba jot ci ay axam ak ay yelleefam.
Ah, bu ko mënee na ko def de. Waaw.
Parce que bi mu doon dem wuyu ji gis
Ku la teree dund nga rey ko, c'est simple.
Kon d'accord nga ci yow.
Waaw, man foofu d'accord naa ak moom. Déggoo wax yow, da nga ne Sonko mu ne yoon da ko xañ ay axam. Dina xeex ba jot ko. Axam moo ko moom. Bu laajee naaw sax nan naaw jëli ko, ah, su ma yoon nekku ci. Mais respectel naa ko.
Moo waraloon ñëwut.
Te ànd naa ci ak moom.
Moo waraloon bii passé ñëwut. Léegi nag nee na mardi, comme mardi la war a dem wuyu ji procès moom ak Adji Sarr, mardi la war a dem wuyu ji. Nee na axam yooyu noonu bu ñu ko delloowaatee dina dem.
Ok, nañ ko jox axam rek. Suñ ko joxut, comme li mu wax moom, na ko xeex jël ko. Nit ki de loo moom yaa koy xeex.
Procès Sonko Adji Sarr, yow ban gis-gis nga ci gis?
Aw ma ci gis-gis, waaye am naa ci ne Yàlla na ci Yàlla def jàmm, ki am dëgg jël dëggam. Loolu de laa ci mën a wax. Yàlla na ci Yàlla def jàmm te ki am dëgg Yàlla na am dëgg. Àttekat bi def dëgg, ragal Yàlla ci àtteem te àtte dëgg. Loolu intérêt Sénégal yépp la. Intérêt ñoom ñaar la.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire tey bu Sonko amee dëgg, toog këram, jàmm du am. Adji Sarr bu amee dëgg toog këram, jàmm du am. Na dëgg rek génn, jàmm am, c'est tout. Yow xam nga ne bu ñu waree jëli Sonko suba, yéen ñëppee waaj di wut élément, xam ngeen ne dara dina xew. Man su Sonko waree uyu ji du ma am, su Sonko waree uyu ji du ma jaay parce que scooter du daw, su ma àndalaa buri bi duñ livré. Na jàmm am, ndax million boobu may perte ci journée bu ma ko perte. C'est ça, bëgguma loolu.
Mais am na ñu bëri ñu naan Sonko na ñëw wuy si. Cheikh Bara Ndiaye bokk na ci ñu wax ne Sonko na ñëw wuy si, mais am na ñeneen ñu naan Sonko bu mu ñëw wuy si ndax le 23 dafa diis. Sa waa ji Mara Niass bokk na ci ñu wax loolu, Sonko lim ko gisal bu mu ñëw wuy si mardi.
Mara Niass na may boppam jàmm te génn si fi kondoreem yii. Yow nag sa mbëggeel ci Sonko def nga 10 minutes ci Sonko, Sonko, Sonko.
Non, mais actualité laa nekk di wax, Cheikh Ahmed Cissé.
Sonko Du actualité. Actualité right now mooy àndalaa buri bi ak soq bu bees bi.
Da ngaa bëgg a jaay say garab. Man ma bëgg waxtaan
parce que bëgg nga Sonko rek topp Sonko, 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 Sonko. Xanaa yow émission Sonko ngay def?
Da ngaa bëgg.
Wala journaliste Pastef?
Non, mais.
Ah mais non, mais 15 minutes Sonko.
Mais yaa ngi may Yaa ngi may jiiñ journaliste parce que xaw ma.
ci benn une heure de temps. Non, mais journaliste Pastef nga nangul avec fierté. Pastef du gàcce.
Waaw, déglu.
Réew mi la ñu bokk.
Déglu ma wax la.
Mais yow Sonko.
Man
Sonko, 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 Sonko. Adada.
Non, mais.
Fitam bi sax dem na moom Sonko.
Non, mais ay fu nekk benn point la ci waxtaan wi. Parce que dama ne la Parce que dama ne la actualité Sonko dinañ ci wax, dinañ wax ci Macky Sall, ñu ne ci Sonko, après damay ñëw ci Macky.
Mais insisté nga ci Sonko.
Le temps ñuy def round tourner ci mbir yi ni ñu koy waxee. Mais dama ne la Mara Niass nee na Sonko bu mu ñëw. Cheikh Bara Ndiaye ne Sonko na ñëw. Yow ñiy faral naan Sonko bu mu ñëw dañu am luñ ko gisal ak ñi naan Sonko na ñëw ndax jàmm am. Loolu ban interprétation nga ciy am?
Mara Niass moom xam nga dafa xamul lu bari ci àdduna. Ku am ak problème justice war a wuyu ji, nga ne bu mu wuyu ji, waxoo dara loo ko teg lu logique, lu mooy ay baatin la ma ko gisal.
Gisal nga ko loolu, gisal leneen lu fànq loolu te mu ñëw wuyu si, am jàmm, dem ñibbi këram. Loolooy xam-xam na may boppam jàmm. Xamul dara. Ay bu Sonko ñëw, bu Sonko ñëw, lan mooy conséquence bi? Daf ko xam. Day waxtu rek. Moom daal mu gisam yëpp ci lu am bës la, lu nit ñi di déglu. Sadio Mané tànk bi na saraxe galaas 313 galaas. Sadio mënutoon a saraxe nees ba dem Coupe du monde. Football logique la. Kara Mbodj bi mu forcé dem Coupe du monde, entraînement rek la fa nekkoon, carrière am ca la jeexee. Te moo waroon a nekk capitaine Sénégal bi waroon a gàddu Coupe d'Afrique bi. Am baatin te xamoo àddina bii ñu toll, xamoo technologie, xamoo science, da ngaa war a dëju noppi. Moo tax sëriñ su mat si dañuy noppi rek ndax dañuy ragal a wax. Mara na may boppam jàmm. Baara Ndiaye, Baara Ndiaye mu ne na Sonko ñëw. Xam nga Baara moom moo tene Mara moom exposé na. Am na relation yu diis, am na ay kilifa yu wax ak moom te am na xel. Foofu moom wax na waxu nit.
Ah, dafa doon wax waxu yu nekkul wax nit.
Non, foofu wax na waxu nit quoi.
Kon daal gis nga ne Sonko na ñëw yow.
Ah waaw, moom moo waxoon ne procès la bëgg. Mu ne moom la yàkkamti. Adji Sarr ne procès la bëgg, ñu tëgg procès. Ñoom ñaar ñëpp am nañ intérêt dem ngir dëgg feeñ, waaye nit ñi am nañ intérêt seetaan, xam li xew ak nu mu xewee, ku am dëgg lan la yoon di wax. Sonko am na ci intérêt ndax gor guñ tuumaal la, am na intérêt deram set. Adji Sarr am na intérêt ci procès ndax xale bu tuumaal mag la, jigéen bu tuumaal góor la, jigéen la, ci société bi la bokk, neen ko jox dëgg. Àttekat bi am na responsabilité ragal Yàlla ci lu muy àtte. Ñun am nañu responsabilité toog buñ faree ak buñ farul, ñaan Yàlla jàmm ci réew mi te dëgg feeñ. Lu am bu fekkee Sonko violé, ñu xam ne yàgg na ci réew mi, du première. Bu dee moo laal, man xaw ma keneen, waaye man yàgg naa laal, suma bopp laa xam. Li ma laal yëpp fen la ñuy laajte, waaye kuy fen moom soo doon génnee saraxu milliard ne kuy fen doo génn sa koñ. Donc la vie est simple. Lii du coow. Affaire yi rëkk ci génn géeg pax bu ndaw bi warta indi fitna ci réew mi. Lu ne xew na fi.
Mais président Macky Sall moom mi waxoon ne am na nit ñoo xamante ne bu ñu leen naree jàpp, bu dee day jur ay bakkan, est-ce que ñoom dañuy seetaan ñu jàpp kooku? Day jur ay bakkan rot ci, est-ce que dañuy seetaan ñu jàpp kooku? Mais discours boobu mu teniroon, est-ce que mën nañu appliquer loolu ci cas Ousmane Sonko bi?
Non, Ousmane Sonko kenn jàpp ko.
Non, dafa ne bu ñu bëggee jàpp diw.
Waaw, mais Ousmane Sonko kenn jàpp ko. Tribunal la am, yàkkamti woon procès, ñu tëggal ko procès mu dem. Contexte yi du benn. Kenn bëggul jàpp Ousmane Sonko. Kenn mënu koo jàpp, kenn waru koo jàpp te kenn du ko jàpp.
Te kenn du ko jàpp.
Déedéet, pour lan ñu koy jàpp? Mu sell mi lu mu def? Kenn du ko jàpp. Contexte yi du benn. Moom dafa am problème ak benn jigéen, mu ne dafa yàkkamti procès, ñu tëggal ko procès, na wuyu ji, point.
Mais yow bokkul de, yow da nga ne kenn du ko jàpp, mais Sonko moom dafa dem lu gën a graaw, moom dafa ne Macky Sall daf koo bëgg a liquider.
Loolu moom su ko waxee moo xam lu tax. Xaw ma franchement, parce que Macky du suma xarit, moom du suma xarit, xaw ma. Mais mag mu toog wax, nangul ko rek jusqu'à preuve du contraire. Su Macky génnoon ne du dëgg, waxuma ko, defuma ko, ma gëm ko. Mais Macky waxul, këlee wax, fu ma taxaw ba weddi ko, xaw ma ci dara.
Kon li Macky Sall wax moom valable ci cas Sonko.
Non, valable, yaa déggul wax bi. Daf ne ñenn ñi suñ leen waree jàpp muy tur bakkan, dinaa ci teg suba cunc. Mais Sonko kenn bëggu ko jàpp. C'est ça quoi.
Mais bëgg ko bëgg koo jàpp, looloo tax xale yi xeex ba ñetti bakkan root ci jour bi mu nekkee Ziguinchor.
Kenn bëggul jàpp
Ma ne bëgg koo jàpp moo waral ñetti bakkan root ci jour bi mu nekkee Ziguinchor.
Ku la wax ne den ko bëggoon a jàpp?
Ah, ci sama gis-gis bu gàtt.
Sa xalaat. Looloo yàq Sénégal.
Nu mu ko yàqee?
Toog rek jël sa xalaat rek existé ko, wax ko ci micro. C'est pas normal. Kenn waxul day jàpp Sonko.
Mais kon xeex boobu lan moo ko waral ba ñetti bakkan rot ci?
Ñu bëri xamuñ, dañuy dem rek kenn du ko laal, Sonko c'est notre fierté, mais kenn waxul leen dañ koy jàpp.
Mais lan moo waral loon kon lacrymogène yi tëmb ba xeex bi tàmbali ba nit ñi dee?
Lacrymogène Daane neen ko sax ci juma.
Waaw, loolu laa wax, ma ne lan moo waral loolu kon?
Lacrymogène daane neen ko stade. Lacrymogène, c'est juste pour créer espace ci public, c'est tout. Loolu la ko policier di doy ah.
Non, mais ñii ñu wax am na tamit ay balles réelles, parce que ñii ñu wax autopsie te génnee na am na ñoo xam ne dóor nañ leen ay balles réelles.
Su ko autopsie waxee de, gëm naa ko.
Waaw.
Mais ku ko def?
Waaw, loolooy wax ji, parce que 14 personnes yi dee woon mars bële passé, kenn xamul ba tey. Ñett yi tamit ba tey kenn xamul. Waxoon nañ dinañu ubbi enquête, mais ba tey enquête ñëwagul.
Waaw, mbiru nguur la, du gaaw. Mbiru Bolande Diop du temps yi nga ko dégg. Mbirum Thomas Sankara du temps yi nga ko dégg. Mbirum Lumumba du temps yi nga ko dégg. Mbirum nguur du yàgg. Neen gëm ne ñu ngi enquête rek.
Ñu gëm ne ñoo ngi enquête.
Waaw, mbiru nguur la, du yàgg de, du gaaw de.
Mais Cheikh Ahmed, démb